Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen ñi nga ànd ak ñun ci seen site internet bi, fas yéene waxtaane lenn ci njëriñul tabaski, fas yéene ànd ak sunu mbokk yu tedd yi. Incha Allah bu ngeen ñu toppee rek dinañ leen ci indil ay njëriñ yoo xam ne képp koo xamante ni jëfandikoo nga ko rek, sunu borom mën na la ci defal tawfeex yoo xam ne doo ko amee ci lu dul lii. Kon incha Allah ñoo ngi leen di teewlu. Jërëjëf soxna si, tabaski moom loolu lu yomb la, ndax ku ne xam na ne lu waay gàtt gàtt dégg xam na diggante sunu borom subhanahu wa taala ak mi moom mi nga xam ne moo feeñu woon sunu maam Ibrahima alayhi salaam ci ak gént goo xam ne dikkaloon na ko ba nga xamante ne Yàlla dogal na loolu am. Tabaski mën nañoo wax ne foofu la soqi ko. Bu ñu demee ci Alquran ci sootu Safaat yi, ci aaya 100 jàpp 101 wala aaya 102, dinañ gis muy wax ne: qaala ya bunayya inni ara fi lmanaami anni asbaxuka fanzur maada tara. Di wax ne ko: yow sama doom, dama gis ci ay nelaw ñu digal ma ne dama laa war a rendi. Ci la ko doom ji tontu nag ne ko: fanzur maada tara, defal li nga gis. Qaala ya abati if'al ma tumaru, yow sama baay, defal li la sa borom digal. Sa tajiduniya insha Allahu min as-sabirin, insha Allah di nga ma fekk may ab muñkat. Ba nga xamante ne nag sunu borom dogal na loolu ba sunu maam Ibrahima tëral Ismaayil doomam ba war koo rendi, ci la Jibril alayhi salaam ne cëpp akum xar mu bàyyi ko aljanna, mu wuutu Ismaayila ca rendi googa. Mooy li Alxuraan di wax naan: wa fadaynaahu bi dib'in azim, nga xam ne xar mu màgg la moo xamante ni moo ko fa wuutu. Kon loolu dañ ciy dégg ne foofu la tabaski tàmbalee, incha Allah. Soxna Fatima, xarum tabaski moom njëriñ rek la, ku ko xam ndawal gaag lépp doo ci sànni dara. Waaye nag li ko jiitu mooy tabaski, man xar lañ war a tabaskee. Tabaski dafa am ay charte yoo xamante ni bu ci dajewut rek xar mi duñ ko mën a tudde tabaski. Mooy xar mi bu mu nekk xar mu dof, bu mu nekk xar muy say, bu mu nekk xar mu munta wax mooy muuma, wala xar moo xam ne dafa yoom du góor, wala xar moo xam ne dafay soox, wala xar moo ami góom, wala xar moo xam ne benn béjjën la, wala xar moo xam ne geen ba dafa dagg, wala xar moo xam ne biir ba day daw, wala xar moo xam ne dafa yooy, maanaam ñu naan dafa sew. Yii yëpp xar mu daje rek boo ko wooyee tabaski itam du tabaski. Bu fekkente ne nag am nga nag xar moo xam ne wuute na ak xar mi, su boobaa moom mat na sëkk am tabaski. Su boobaa nag li ci jiitu mooy dañ koy rendi. Rendi nag lu am solo la, ndax am xar da nga jënd am tabaski, waaye ba nga demee ca na nga koy rendi rek ca la tabaski ma yàqoo. Kon liñ la bëgg a wax mooy tabaski ab jullit moo koy def, rendi gi itam ab jullit moo koy def, doon ko am xel. Yaa ngi dégg? Melo wi ci gën nag mooy mu taral, mooy li muy rey mu gaawal ko. Waaw, mu gaawal ko. Buy rendit na rendee ci wetu càmmooñam, mooy wetu gauche am, mu jubale xibla, maanaam xar mi mu tëral ko mu jublu penku. Bu dee am xar la itam mu tëral ko nopp ndeyjoor bi, maanaam nopp ndeyjoor bi lay jël tëral ko ba fi mu yem, foofu lay teg paaka bi. Bu ko defee doog a rendi. Mu teg bu ca tegee paaka ba nag, bu fekkente ne xar mi dafa am téere, mooy xar yi am téere baat, su boobaa kon day teg paaka ba fa téere ya nekk rek, daa di rendi. Bu dee rendi nag day wax bismillah, mooy bu tegee paaka bi rek day wax bismillah, daal di dawal loxoom. Bu sidit yi daggee ba li ko wër lépp dagg, mu daal di wax allahu akbar. Su waxee allahu akbar nag ba mu leen xar mi dee na, mu teggi loxoom daal di wax rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Kon nii la ñuy rendee xarum tabaski, soxna si. Bu fekkente ne nag ñëw nañ ci njariñ yi nga xam ne xar mi amee na ko, mooy xar mi wax naa la ne la léppam njariñ la. Li ci jiitu mooy der bi.
Der bi.
Der bi, sunu maam yi bu njëkk da nga daan gis sax buñ nekkee ci jàkka derub xar la ñuy lal di ko jullee, wala ñu am ko ci seen biir nekk. Ñaari boo demee ci village yi ci ëpp ñoom ñoo gën a def yooyu. Der boobu nag dañuy wax ne boo ko amee di ci julli ak di ci ñaan, lépp loo ci ñaan sunu borom subhanahu wa taala daf koy nangu. Ndax li ko waral mooy tabaski ñetti nit ñoo d'accord, mooy Ismaayila nangu nañu rey ko.
Baayam nangu naa jëfe ndigalal Yàlla. Yaayam mi Hajara aussi itam accepté na li baayam bëgg. Kon ñett yi yëpp moo waral ñu ne tey jii der boobu, képp ku ko am di ci toog di ci julli ak di ñaan sunu borom ci sa njaboot, ci lépp lu mën a doon rek, soo ko ñaanee Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dina la ko may. Jëmmi bopp xar bi itam.
Bopp bi.
Bopp bi bari na ay wuute lool, waaye liñ ci mën a indi mooy bu fekkente ne nit ki dafa bëgg këram ubbee ko naat, kër gi naat, am ay xéewal di fi wàcce ak yooyu, nga xam ne du ñàkk dépense, lépp lu mu soxla ci njabootam Yàlla mën ko koo may. Day jël bopp xar bi, bopp xarum tabaski moom lay jël, daal di xool saar yi nekk ci Alxuraan te commencé Isa.
Isa.
Isa juróom-ñaari saar la, moom lay bind ba mu mat, mu lem ko ab téere, dugal ko ci biir bopp xar bi, suul ko ci digg këram. Wax nañ ne boo ko defee, incha Allah, kër ga dina naat lool. Am nañu wax itam ne bu fekkente ne da ngaa jël bopp bi, xool aaye yi nga xam ne day musalaate, day musle, mooy aaye yi nga xam ne protection la, boo ko dugalee ci bopp xar bi itam, suul ko sa kër, sunu borom dina la aar ci sa kër gi ba lépp lu yàq mën na faa bañ a dugg, incha Allah.
Incha Allah.
Bu ñu ñëwee itam ci deret ji, deret ci xarum tabaski bari na ay njariñ, waaye am na ay wuute. Am na ñu ne képp koo xam ne danaan man de sama loxo dafa bënn, lu ma am rek day dem, su jëlee deret ji mélangé ko ak fuddan, su ko fuddanee ci ay loxoom, sunu borom mën naa dogal lu mu amati rek la cay génn farata lay doon, waaye dootul nekk ku yàq. Am na ñu wax itam ne bu fekkente ne deret ji ba tey da nga koo booleeg sa jiw, maanaam ñiy bay li ñuy ji, xam gerte la wala dugub wala mboq, soo ko booleeg moom def ko ci tool, mën na laa defal boo xamante ni lépp day barkeel. Am nañu wax it ne boo ko mélangé, maanaam boo amee nopp buy metti, nga jël ko toqal ko ci, incha Allah, sunu borom mën na koo saafara ci nu mu gën a gaawe. Nga xam ne lii lépp moom ci bopp xarum tabaski ci la nekk. Bu ñu ñëwee ci itam béjjénu xar mi, béjjén bi am na ñoo xam ne ci bu njëkk dañ daan def, bu ñu daan jamono ba xare di am, dañ ci daan sox ay mbir, def ci ay bagage yoo xam ne yëfi mag lay doon, yóbbaale ko, nga xam ne bu ñu demee sunu borom mën na leen dimbali ba xare boobu duñ fa faatu, mën nañoo dem lu xare ba tartar, Yàlla mën na leen musal ba ñu dellu si waat, incha Allahu taala. Loolu ci béjjénu xarum tabaski ci la nekk. Waaye ba tey ñiy jaay te bëgg li ñuy jaay jar, am na aaya bu nekk ci Alxuraan bu ñuy wax na summa afidu min haythu afada naas, nga xam ne boo ko bindee 170 fois, sox ko ci biir béjjénu xarum tabaski, def ci xorom ak lem, am na noo koy mélanger après, boo ko defee fi ngay liggéeyee, incha Allah, bu dee jaaykat rek la, sunu borom mën na ko defal barke ca la muy jaay ci béjjén. Bu ñu ñëwee ci itam wextan bi, mooy res bi lii kolewu ci moom, nga xam ne dañ koy dagg sànni à part. Wextan boobu itam ba tey am nañu ne loxo bu bënn da koy saafara, maanaam boo ko tojee, maanaam buñ ko daggee nga xam ne laalul suuf, nga def ko ci say loxo daal koy raxasoo comme kuy jàpp, sunu borom mën na laa musal ci loxo bu bënn. Waaye am na ñu ne itam wextan woowu buñ ko daggee te laalagul suuf, nga jël ko daat koy toj, def ko ci sa suufu tànk, raxas ko ci. Doo teg sa tànk yi ci suuf nag comme booy dox, da nga koy, boo ko diwee ba noppi da ngay bàyyi tànk yi, da nga koy teg fenn ba mu wow.
Ba mu wow.
Waaw, nee nañu de képp ku ko def, képp ku tibb sa tànk ne da lay njibar, bu soobu Yàlla bu rep bu amul sens dëgg day faatu. Waaw, nga xam ne nee nañ loolu moom ku la ku rep rek moo koy def, maanaam ku tibb sa tànk moom xamal ne daa rep ndax day faatu. Waaw, loolu moom wax nañ ko. Wax nañ ni itam ba tey wextan wi, ñiy ñaan nga xam ne dañuy bind di ñaanalaate nit ñi, di leen wax seen soxla, ñu leen ñaanal, buñ jëlee waxtaan woowu mélangé ko ak daa bi ñu bindee, incha Allah, buñ ci bindee benn fatiha mooy ëpp barke ñu bind ci 1000 fatiha. Li ma la bëgg a wax mooy kon loo ci def rek Yàlla mën na koo nangu. Kon loolu njëriñul wextan wi la. Ba tey danaa dellusiwaat ci deret ji, mooy ñi yor ñeenti soxna wala ñetti soxna wala ñaar. Daanañ gis bu njëkk bu mag ñi rendi xar mi, soxna Fatima day teg loxoom ci ndiggal boroom këram, ñaareel bi ñëw teg ci sa ndigg, ñetteel bi ñëw tegaat ci ndigg kooka. Wax nañ ne buñ ko rendee noonu ba noppi, noonee ñu kolewoo ñoom, kenn ku nekk teg sa loxo ci sa yaramu moroom.
Sunu borom dina leen boole ba incha allahu dëgg, maanaam dëngoo du am seen diggante bu soobee Yàlla. Daanañ wax it li ñuy faral di def bu ñu rendee xarum tabaski ba noppi, ñuy sëpp ci deret ji di ko laal sa jë. Loolu moom du diine, waaye nag aada dañuy wax ne bu la magee da nga ko fay bàyyi. Loolu it wax nañ ne dana jubale ak njaboot. Dina jubale ak njaboot. Kon loolu itam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Waaw, lii daal xam naa ne moom bokk na ci njëriñu tabaski yi nga xam ne nekk na ci xar mi. Ba tey it mbàq gi. Mbàq gi mooy mbàq gi buñ ko feesee ba noppi, dañuy jël mbàq gi xar ko, jël affaire ber ko, jël la nekk ci biir, gas am pax suul ko. Loolu nag ëpp naa def. Ndax loolu secret bi ci nekk, bu la rëccee ci tabaski mënoo ko amaat lu dul tabaski dafa dellu si waat. Ana loolu mooy lan? Mooy boo ko jëlee nga weer ko ba mu wow. Incha allahu taala nga boole ko sunguf su ñuy wooyee sungufu xay.
Sungufu?
Xay, xay.
Xay, waaw.
Xay, waaw. Incha allah di ko suuroo. Yàlla dina la musal ci catu làmmiñ. Nit mënulaa tudd ba yàqal la. Bët bu aay, catu bët bu aay, nga xam ne nit ko xam ne lu mu xool rek moo am défaut. Sunu borom mën na la cee musal bu baax a baax. Li ñuy wax ubbeeku itam ci wàllu wërsëg itam, nga xam ne bu say buntu xawoon a tëje wala loo daan lijjanti muy jafe, boo koy suuroo itam mélangé ak xasum xay mi, Yàlla mën na laa defal ubbeeku. Bu dee itam koo xam ne rab da koy sonal, muy tëdd di gént di sëy, wala koo xam dafa amee faru rab mu sonal ko, bu koy mélangé woon di def bala muy tëdd mu di ko suuroo, sunu borom mën na ko cee dimbali. Bu dee koo xam ne itam dafa umu mun lu mu bëgg mu dëgër, buntu bu mu yaakaar mu tas, lu mu bëgg rek du ko am. Ba tey it bu ko jëlee suuroo ko, sunu borom mën na ko cee defal tawfeex ba ubbeeku itam dina ko yomb lool incha allah. Waaw, lii daal am naa ne mën nañ la ko ci wax moom, muy loo xam ne moom kenn du ko dindi moom incha allah.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf.